Jërëjëf waa Sénégal, alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi gërëm suñu wasila Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla yokku leeram, taas ñu ci barkeem, di ziar kër kilifa diine yëpp, sëñ Muntaxa mu baax ma, borom Touba, di sëti Serigne Touba Mbacke, di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, di ziar sëñ Babacar Mbaye Sy Mansour mi nga xam ne mooy suñu wasila ca Tiwaawan. Wax dëgg Yàlla, di ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla bàyyi ko fi, di waajal li nga xam ne moom mooy ziar général bi nga xam ne ñu ngi koy waajal, taalibe yëpp di ko ziar. Je pense que kii nga xam ne tey moom lañ jàkkaarloo di leen wax turam, muy Serigne Babacar Sarr, di turandoo Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, di taalibe Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Yaakaar naa boo duggee ci kër gi rek, boo ne jàkk kër gi, xam fa mu bokk. Wax dëgg Yàlla, donte ni yëpp benn la. Moom it, wax dëgg Yàlla, dinañ ko laaj ci ziar bi nga xam ne sax ñu ngi koy préparé, ndax sax année bu ne mu dem. Alors tey nag dañ ko seet si, fas yéene waxtaan ak moom ci loo xam ni mooy li xew ci jamono. Li xew ci jamono mooy technologie avancé na, waaye moom yaakaar naa ni kenn du ko présenté waa àdduna, ndax waa àdduna xam nañ ko ci wàllu li nga xam ni moom mooy wàllub ñaan Yàlla. Wàllub ñaan Yàlla nag yàgg na koo def ci ay jamono, ñu yàgg ko cee topp, mais ci wàllu image musul bëgg sax lii. Xëy na forcé nañ ko ay weer ñu topp ko ci, ndax xam nañ li ne ci moom, moo tax ñu ne ko kaay, parce que nag donte ni image léegi dafa xew, moo waral tey nit di am soxla nekk ba bitim réew wala mu nekk fii, bëgg lu am sutura, seetaan Serigne Babacar Sarr, jël numéro bi, seet si ko pour mu faj aajoom. Mu yàgg koo bañ nag, ci loolu rek a tax ñu seet si ko tey, waaye dañ ko forcé ndax lii du yëfam, bëgg ko, mosu koo bëgg pour feeñ ci wàllu image naan damay ñaan Yàlla. Waaye nag am na li tax ñun ñu tax ñu ne nañ ko won Sénégalais yi, ndax jamono juñ toll nii. Li njëkk nag moom mooy combat bi Sa Thiès ak Reug Reug. Ñu bëri gis nañ ci mystique. Wax dëgg Yàlla, ci biir émission bi, bul yàkkamti, dinañ ko laaj. Mooy combat bi, lan la ci gis jamono ji ci combat boo xam ne 3 fan a ci des, matatu ko sax, ndax suba la vendredi, samedi, dimanche, kon 2 fan moo ci des. Donc ndax tey dugg na, incha Allah. Li ci topp moom mooy procès bi le 16 mars la, ndax kenn du jël ci Serigne Babacar Sarr te doo ko laaj ci wàllu politique, ndax am na lu mu ci xam. Am na it loo xam ni fas yéene ko baaxee ndaw ñi ci wàllu kaaraange, dina leen ko wax, parce que ndaw ñi fan yi gis nañu dañoo fippu. Alors mooy le 16 mars, lan lañ ci wundu ba boobu ba tey ñi ñaa ngi jàpp. Bi ci topp moom mooy fan yi dégg ngeen di passé wo ŋàññu ñu kenn, waaye dafa déclaré ku mel ni sëñ Modou Kara daal di wax ni dafa soxla ko am juróomi baaraam. Ah, lam ca jublu nag, wala tamit la nga xam ne mooy ay tegtal, Serigne Babacar Sarr dina leen ko wax. Li ci des nag moom mooy xam-xam bi, waaye dañ koy bàyyi mu nuyoo d'abord, ñu soog a ñëw suñu wàllu waxtaan ci li ne ci moom, soog a dugg ci actualité.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata mustaqima, sirata lazina an'amta alayhim, xayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki Afrique, mbokki monde bi yëpp, képp ku janoog ñun, ñu ngi lay nuyu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Aywa, jërëjëf mbokk yi, muy Serigne Babacar. Numéro yi mooy affiché ci bas d'écran bi. Léegi suñuy njëkk a ñëw, suñuy question mooy jot la yombul. Mais am na li tax ñu ñëw fekk si la fii tey. Lan moo tax sa génn bariwul ci média yi par rapport ak léegi ni Serigne si mel ci média yi? Mais yow dañu gis ni jubluwoo ci loolu. Lan la? Maanaam pour wax la ne la kaay nga génn yombul.
Alhamdulilah, loolu ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax jamono ji ku dem ba nga xam ne li ngay génn ci média yi bëreetut, loolu li muy pirndeel mooy sa jot bëriwul. Ndax liggéey bi boo ci nekkee, yenn temps yi ak yenn jot yi ci boppam doo ko am. Tout le temps nit ñi ñu ngi lay soxla, kenn ku nekk mi ngi woote di wax soxlaam. Yaa ngi ci ay yeneen i liggéey, yaa ngi ci ay riyaada, yaa ngi ci ay xalwatu, yaa ngi ci yeneen i bunt yoo xamante ni yu fasantikoo la ci wàllu ñaan. Kon kooku benn temps bi pour mën a def yenn yi dootoo ko man. Te tamit li may wax ci wàllu média yi, maanaam bëri na ñu ci nekk, Yàlla may leen, dénk leen xam-xam lool. Waaye nag bëri na ñu ci nekk yoo xamante ni dañoo doy waar trop. Lu ñuy wax ñu baax ñi, dégg nga, ñu bon ñi ñoo mujj yàq ñu baax ñi. Loolu mi ngi ci média bi, mi ngi feneen ak feneen, foo dem ma nga fa. Waaye nag ni mu mel léegi internet bi, loolu léegi dafa ëpp. Waaye nag mbokk yi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan ak jaami Yàlla yi nga xam ne ñoom ñi ngi am seeni soxla di ko diis nit ñi, ñooñu xam nañ ñi man ak ñi mënut. Kon loolu jotewul pour ñu dugg ci internet bi.
D'accord, xam nañ ñi man ak ñi mënul, moo waral sa jot yombul, que ni wax lu bari amul njariñ. Soxla yi nga xam ni sax mën nañ jàpp ni kër gi day fees dell, ñi lay soxla ngay faj seen aajo moo ëpp sax yitte téléphone bi. Ko jàpp nga ni ne nit ñi nga xam ne ñu ngi lay seet si.
Ngay lijjanti seeni problème ak xalwatu yi nga xam ne yaa ngi koy dugg ngir sa doom yi nekk Europe di am ay problème, wala fii nekk ci entreprise di am ay problème, moo la ëppal njariñ ko waxi ndax sanga nag yi wala di génn di wax loo xam ne leer na la ñii li ñuy wax dara nekku ci dëgg.
Waaw, loolu moo ko ëpp njëriñ foofu. Xam nga jamono ji li may wax rek, da ngay toll sa liggéey danay toll foo xamante ni duutu la permettre pour nga mën a génn def yenn activités yi. Ndax ñi lay soxla bitim réew bëri nañ lool. Ñi lay soxla ci biir réew mi bëri nañ lool. Soxla yooyu nag soo ko bëggee dajale, il faut nga toog liggéey.
Wallaahi.
Ndax toog liggéey moo lay may résultat. Boo toogee liggéey, Yàlla dana la may résultat boo xamante ni bi ngay soxla lay doon. Ki lay soxla moom it Yàlla dana la ci may résultat boo xamante ni bi muy soxla lay doon.
D'accord.
Waaye nag bu dee toogoo liggéey, yooyu yëpp Yàlla du la ko dénk, doo ko am.
D'accord. Bala ñuy ñëw ci lan mooy xam-xam, lan ngay wax ci ziar général bi nga xam ne ñu ngi koy préparé ci Tivaouane?
Sante ko Yàlla bu baax a baax a baax. Nekk na, dégg nga, xew-xewu diini. Nekk na xew-xewu lislaam. Nekk na xew-xew boo xamante ni sama xew-xewu turandoor la. Ndax sëriñ Aboubacar Sy, kooku moom mooy premier xalifa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Kon nag kooku jar naa màggal. Waaw, li ma ci wax daal, bu dem jotee na ñëpp dem, bu kenn des.
Yàlla def yoonu jàmm.
Kenn ku nekk lépp loo ci ñaan Yàlla dana la ko nangul.
Ndeysaan.
Ku jóg pour dem tamit da nga dem ci jàmm, da nga ñëw ci jàmm, incha Allah.
Ña demoon daaw gis nañu résultat yu bari, macha Allah. Alors kon nag na ko ñëpp waajal, wax dëgg Yàlla, ndax turandoo Serigne Babacar Sy la, moo tax ñu laaj ko lu jëm ci wàllu ziar général bi, wax dëgg Yàlla, te noonu la koy defee kër kilifa diina yëpp. Lan mooy xam-xam? Parce que tey da ngay dégg ñu naan la damaa jàngi xam-xam, mais jàngi woo xam-xam pour ñëw pour lëj mat nit ñi. Ñaankat dëgg nan la war a mel ak lan mooy xam-xam, jàngi xam-xam, xam-xam?
Ñaankat dëgg dëgg dëgg, première position bi mooy da nga taxaw ci comportement bu dignité daal, da nga ragal Yàlla lool. Waaw, première position bi.
Première position.
Beneen bi ci boppam, da nga wax loo xamante ni, dégg nga, lu lay leer looy doon lay doon, maanaam doo wax loo xamante ni ay waxantu la. Beneen bi, dégg nga, da nga am xam-xam. Boo déggee xam-xam mooy nga dem tur la rek ak secret yu ñu lay jàngal, yoo xamante ni dañ la koy jàngal ba nga mokkal ko. Su ko defee boo ko mokkalee noonu nga ñëw ku am soxla defal ko mu gis, mu am résultat. Loolu moom mooy xam-xam. Waaye defal nit gisut, loolu xam-xam nekkutu fa.
Déedéet.
Waaw.
Say pexe bopp
ku naan kii am na xam-xam, day fekk li ngay ñaan muy nangu. Koo ñaanal tey tey tey, suba mu gis ko wala gannaaw suba mu gis ko.
Mais dañ laa dégg nga ni ragal Yàlla, maanaam ñaan ka dëgg. Kon yaa ngi waxee ni da ngaa war a ragal Yàlla, parce que Yàlla ngay ñaan, te li ngay ñaan da nga cee war a jiital Yàlla suñu borom avant ngay dugg ci loo xam ne leer na la lii ngay wax dara du ci dëgg.
Waaw, xam nga Yàlla dane kullil xaqi walaw kaani, mu ne donte dañ lay rey waaye waxal dëgg. Mu ne kulli nafsin saayiqati mawti, bakkan bu ñam dund dana ñam dee. Kon àdduna bii benn jaamab Yàlla warul laa jaral ngay wax loo xam ne mënoo ko, wala warul laa jaral nga koy defal loo xamante ni leer na yow li nga koy defal mënoo ko. Dégg nga, loolu nag ñi may dégg nga xam ne ñoom ay sëriñ lañ, ñoom laay waxat, maanaam nañ delloo si waat seen bopp si suñu borom. Xam ne kullu nafsin saayiqati mawti, bakkan bu ñam dund dana ñam dee. Te àdduna bii kat saxuñ fi, dégg nga, dañ fay ñëw nii rek, dañuy jàll demaat. Te fañ jëm war nañ faa yóbbaale lu rafet. Lu rafet la nga fa war a yóbbaale nag mooy fexeel jëf ji ngay jëf fii mu rafet. Jëf ji ngay jëf fii nag, jaami Yàlla yi rek nga mën a jëflanteeg. Waaw, kon nag jëflante yooyu day fexe mu rafet, li nga man nga di ko def, li nga mënut nga bàyyi. Soo ko defee rek da nga am jàmm. Boo liggéeyee résultat dana génn te doo ci am benn problème. Waaye ñun Yàlla daf ñu dénk ay xam-xam yoo xamante ni yaakaar naa ñi may dégg sax xam nañ ko. Xam nañ kan mooy Serigne Babacar Sarr borom rawaan yi, ñoom xam nañ ko ñoom.
Danañ ci ñëw.
Ndax duñ ñaan mukk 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 mu échec. Ndax Yàlla nag moom mooy kii nangu, waaye lépp lu ñu ñaan dañ koy xool ba nga xam ne buñ ci duggee danañ ci am ndam, ñi dog caa dugg. Tant que loolu amul duñu ci dugg.
Mais dañ laa dégg nga wax benn message avant ñu ñëw ci wàllu rawaan yeeg seet beeg bagage yi, danañ ci ñëw nit ñi parce que loolu la nit ñi di xaar ci yow. Dañ laa dégg nga ni maanaam Bu ñu jàpp ni ñuy feeñ ci télé wala ci inter wala ci nangam ñëpp a yem. Yàlla dafa bind te yemalewul. Parce que kuy jàpp loolu yaa ngi réeree mbir. Ndax ñu mel ni ku mel ni yow, macha Allah. Ñun ñoo lay forcer di la jël. Mun nañ topp at di la woo, mais doo ñu, parce que mun leer nañu yow kon amoo jot. Maanaam am ñun leer nañu, leer ni mun nañu firnde ni yaa ngi ci jaam yi, yaa ngi ci soxla jaam yi. Yow amoo jotu taxaw ci télé wala ci internet di feeñ, amoo jot bi. Ñun ñoo la forcer pour jël. Kon dafa mel ni yaa ngi wane ni ne nit kiy génn télé di wax tout le temps, tout le temps, mi ngi faj jaami, soxla jaam ñi. Waaye it kiy génn di nax nit ñi, xool ko daaw ba ren, nga xool comportement am la ne woon ci moom, ndax jógewul ci moom.
Ndax ren ba déwén mu jig la, loolu mëntu am. Ndax nit ren ba déwén mu jig la, loolu mëntu am. Ñi may wax ne nag nit ñëpp yëwuñ loolu, ñi may dégg tey am soxla, ñoom war nañoo xam ne doomu aadama yëpp Ndax Yàlla dafa bind te yemale wut.
yemuñu.
Waaw, lim bind yëpp dafa am wuutale. Sa baaraam yii yemuñ. Kon baaraam yi ni ñu wuutee, noonu la doomu aadama yi wuutee nag. Waaw, kon nag ñi may dégg war nañoo xam loolu. Te lépp li am solo rek mooy lépp looy wax ak nit ki na leer. Nanga ko man. Def loo man, wax loo man, boo tëddee nelaw, loolu la Olof Njaay wax. Kon nañ di def liñ man, liñ mënut rek ñu bàyyi.
D'accord. Lan mooy rawaan ak jinne? Parce que dañuy dégg ñu naan Serigne Babacar Sall borom rawaan yi. Am na sax lim ba mu yem. Waaye lan mooy rawaan ak jinne ak rab? Parce que ñu bëri dañuy jaawale, sama genre gi xamuñ ci dara. Rawaan, jinne, rab. Lan mooy rab? Ñu ne rab ak jinne ñoo bokk bàyyi nangam. Bëgg nañu xam loolu lan la ak lan lay def ci nit ba nga xam ni kii dafa am rab, kii dafa am rawaan, wala kii jinne moo ko jàpp.
Rawaan moom mooy kiy dimbale doomu aadama pour say mbir baax. Jinne mën na laa dimbale, waaye nag boo demee ba ci biir daf lay wor.
Laa ilaaha illallah.
Du la bàyyi mukk ba nga màgget. Rawaan nag mën naa bàyyi ba nga màgget ba génn jamono, mu ñëwaat si sa doom, ndax dañ ne jinne danay dund 1000 at. Rawaan 3000 at lay rawaan di dund. Dégg nga? Rab nee ne rab moom it danay dund 1000 at, waaye rab danay dund 2313.
Kon rawaan, rab ak jinne bokkuñu.
Bokkuñ.
Laa ilaaha illallah.
Rawaan ku baax la. Dégg nga? Te du wor. Jinne baax na waaye day wor. Rab duur ku baax, day yàq mais du defar mukk.
Mais bu ci nekk nan lay manifesté woo ci nit? Ñett yi nga wax, lan mooy différence bi ak nan lay manifesté woo ci nit?
Lii différence bi.
Ba nit ki xam ne lii lii la, wala yow nga xam ne kii lii moo ko jàpp, lii moo ko jàpp.
Lii différence bi mooy rab bu la jàppee, daf lay yàqal, du la defaral ci benn jamono. Mën na tëj sa wërsëg. Mën na la feebarloo. Mën na tëj sa wërsëg. Mën na la feebarloo. Mën na la dëddale sa digganteeg nit ñi. Mën na la yàqal sa barabu liggéeyukaay bi nga nekk.
Foo dem ñu dàq la.
Foo dem ñu dàq la. Mën na di tas sa yaakaar. Ku la koo yaakaar ba ne tey tey jii ci la war a sotti, wala mu woo la ne la ñëwal, boo demee doo ko fekk, da nga fekk mu dem, wala wa ilaa mu ne la nangama nangam nangam. Rab moom mooy da doxalee noonu. Jinne nag moom it day ñëw feeñu la, wan na ne la man jinne laa, mu jox la màndarga jinne, wan na leen man jinne laa. Waaye nag bëgg naa la defal lii ak lii ak lii ak lii ak lii, nga d'accord ceeg moom, mu signé ak yow contrat ne la danaa la jox lii, danaa la jox nangama nangam. Su ko defee may la liggéey, may la alal ju du jeex, may la tamit ngay man di def activité yëpp fu nekk nga di fa dem. Waaye balaa ngaa màggat mu wor la. Ni mu lay woree mën na la booleeg, dégg nga, moto nga accidenté, wala mu nga xëy xëy dee te doo feebar, wala nga xëy xëy la nga amoon yëpp nga ñàkk.
Wala mu am lu mu def ci sa njaboot.
Waaw, wala mu topp sa njaboot def leen ay genn wàlle nit. Jinne moom mooy doxalee noonu. Rawaan day bu xasee d'accord ak yow, moom it dana la feeñu ay yoon yoon, war na ne la man rawaan la, dama bëgg liggéey ak yow wala dama bëgg a nekk ak yow. Su ko defee, boo ci d'accordee moom, bu dee commerce ci nga nekk, daf lay yokkal sa commerce toujours, say mbir dafay gën di dox. Bu fekkee ba tey da nga nekk ci wàllu di yëngu ci mbiram business, loolu tamit ba tey dana la ko yokkal. Waaw, fooy wajaasi di dem ak a tourné, am am bi day yokk, lépp day dox. Bu dee da ngay yóotu mbooloo, dana la may mbooloo, mbooloo moo xam ne du fay mukk. Waaw, bu fekkee ba tey maanaam ngaa soxla pour mën a dimbale jaami Yàlla yëpp, nekk millionnaire wala milliardaire, Yooyu yëpp moom daf la koy indil.
Daf la koy indil.
Waaw.
Ok.
Te mën na cee nekk ak yow, nekk cee yow, nekk cee yow ba nga xëy jugee ko fi. Te alal ji daf fay nekkaat.
D'accord, mais fekkee jinne daf la jàpp, nga ñëw seet si Serigne Babacar Sarr, wala rawaan am wala rab di la yàqal, nga ñëw seet si Serigne Babacar Sarr, Serigne Babacar Sarr lan moo ci say pexe ba nga xam ni nit ki ci ginnaaw ndogalu Yàlla, parce que nee nga ñaan day àndal ragal Yàlla, di nga ko tegaat ci yoon du ci Yàlla àndee ba mu jaar yoon, lan moo ciy pexe bi?
Waaw, bu fekkee ci côté rawaan ji la. Man dama yor ay rawaan yu bëri, yoruma benn rawaan. Bu fekkee ci côté rawaan yi la, damay xool ban rawaan la. Su ko defee ma dem ci boobu wax ak moom. Wax ak moom pour say mbir mën a teggeeku, say jafe-jafe mën a teggeeku, wala wax ak moom pour mu mën laa dimbale, jàppale la nga am li nga bëgg. Rawaan yi dañoo bëri, wax naa ne 66 la. Rawaan bu mag bi nga xamante ni toujours nag man moom lay nekkal, moom lay waxal, dégg nga. Li may wax gars yi, nee naa ne leen moo tudd yaa fata jamaysu malal yaa lay sun, dégg nga. Kooku mooy rawaan bu ngan ponkal mi nga xam ne moom moo ñu njëkk a feeñu, waxtaan ak ñun, wan nañu ne ñuy rawaan la, dégg nga. Léegi nag problème boo mën a am, damay laaj kooku. Su ko defee kooku moom dana ma yebal ne ma demal ci rawaan diw nga wax ak moom. Xam nga yaa fata jamaysu malal yaa lay sun mi ngi ci. Dégg nga, ya oosin mi ngi fi, ta oosin mi ngi fi, ka oosin mi ngi ci, ba oosin munirin, sax sa sun, xas xasun, sax sa sun, tas jaaru mooy mi ngi fi, yaasam haroosin mooy mi ngi ci, taxta roosin mi ngi fi, yam la roosin, fayta roosin, mayta roosin. Yooyu bu ma ko toppee 66 yi dafay mat.
Duñ fi jugee.
Waaw.
Mais yooyu yëpp, tur yooyu nga xam ni moom nga fi wax yëpp, maanaam bu ci nekk tey bu nit ki amee problème, di nga xam fan nga koy mën a aw pour régler problème am, parce que nee nga am na ci koo xam ni yow nag moom ngay ëpp looy waxal ci naka, maanaam ci naka.
Ki mu ci ëpp li may waxal, kooku moom mooy ki ma njëkk a feeñu. Moom mooy nday ji. Waaw, ñi si des ay doom lañ. Dégg nga, ay doom lañ. Su boobaa man nday ji laay waxal, moom laay laaj, mu ne ma demal ci diw. Benn mu ne ma demal ci ya oosin, wala mu ne ma demal ci sax sasun, wala mu ne ma demal ci tas jaaru, wala mu ne ma demal ci xaxta roosin, wala mu ne ma demal ci yam la roosin. Su ko defee ku ma wax, ku ma yebal rek ci moom ci laay dem directement pour yow say mbir mën a saafara.
Pour nit ki ay mbiram mën a saafarawu. D'accord. Léegi ci côté rab bi it noonu nga koy waxee, maanaam nit ki su dee rab da koy jàpp di ko yàqal, soit muy tëj buntu wërsëgam, wala su ëmbee mu yàqu, wala mun ta fexe ba sëy, comme ni ñuy wax ni rab di def ci nit rek. Donc it yooyu it am nga ci ay secret yoo xam ni soit ay sarax lay laaj wala lan lay laaj ci nit ki ba nga xam ni Serigne Babacar Sarr dinañ xam ni kat kii réglé nga situation ba mu jaar yoon.
Yooyu am naa ci ay sarax, am naa ci ay cangaay. Waaw, am naa ci ay sarax, am naa ci ay cangaay, am naa ci tamit samay ñaani kurus yoo xam ne ma koy dóor rek, su ma ko dóoree, rab bi ci boppam dana daw génn abal la yow. Waaw, ci distance bu gàtt. Man yoruma ay ñaan yoo xamante ni day dem ay semaine wala day dem ay weer wala day dem ay un Yooyu déedéet.
Nit ki naan la gisaguma dara.
Man li ma yor da ngay def léegi gis léegi.
La ilaha
Li ma yor baatin la, te ay tur la yoo xam ne dañ ma nangu lool. Fi ma koy defee foofu nga koy gisee.
Mooy jooni jooni.
Waaw, loolu man ñi mën naa koo garante doomu aadama yi nga xamante ni ñi ngi may dégg. Yàlla nag moom moo yor garante, waaye nag da ngay yore xam-xam boo xamante ni leer na ne lii moom amul échec.
Lii amul échec.
Képp ku amul loolu rek, yow sa xam-xam des na.
D'accord, ci biir xam-xam bi moo waral tey bi ñu la seetsee fekk nañ fi ay bagages. Non seulement dina ñëw ci cuuraay seytaane yi, mais dañoo gis nga teg ñetti mbir, muy ñetti ndombo yoo xam ne bokkuñu façon. Mais ci biir ndombo yi bëggoon nañ ñu bu ci nekk nga détaillé ñu ko pour ñu lay seetaan xam li nga yor lan la. Maanaam ndombo yi, après ñu soog a ñëw ci xobu poftan yi nga xam ne yaa ngi ko teg, jël benn biteel bind ca Alxuraan dugal ci biir. Parce que biñ la laajee avant enregistrement bi, da nga nañu booy wax dara da nga koy wone. Parce que sénégalais dafa bëgg preuve. Donc preuve yi lañ bëgg a xam tey pour mu leer, pour gars yi xam kan mooy Serigne Babacar Sarr ak ñàkk a génnam lu koy waral. Mooy ndombo yi nga xam ne yaa ngi ko.
Alhamdulilah, ndomb yi moom li ma ciy wax rek, nee naa ne la ndomb bii kii ci mbiram kaaraange ci lay dox. Kii moom wëral fu la neex. Ndomb boo xam ne boo ko takkee gendarme du la arrêté. Kooku Serigne Babacar Sarr ko am. Ndomb boo xam ne boo ko takkee ba tey da nga mucc ci accident, da nga mucc ci agresseur, da nga mucc ci jéggi frontière ñi di la jàpp, kooku Serigne Babacar Sarr ko am.
Mooy ndomb.
Ndomb bi dañ ko jàpp ci saar wu ñuy wax Lexlaas. Lexlaas boo ko déggee mooy qul wallaahu ahadu allahu samadu lam yalit walam yulad walam yakul lahu kufuwan an ahadu. Ndax Yàlla nee na qul waxal, Mu ne huwa luy mbir tee mbir, allahu Yàlla, ahadun kenn laa. Allahu Yàlla samadun man nga janoot. Lam yalit juruma kenn, walam yalit te kenn juruma. Walam yàkku du lenn lawu ci man ku fa aw nawle laa, ahadun kenn laa. Loolu nag ku ko dégg war ngaa xam ne kon lii kenn du ko takk doom aadama di la mënal dara wala seytaane di la mënal dara.
Oh.
Loolu Yàlla bind ko ci kaw suuf. Bi ci mbiram këyit ci lay dox.
Ci mbiram këyit.
Waaw.
Kon ndombo am na ku wàllu këyit, am na càngaay, am na sarax, mais am na loo xam ne boo ko takkee say mbir yomb.
Wallaahi kii boo ko takkee këyit ci nu mu gën a gaawee da nga koy am.
Waaw, parce que këyit bu sëñ Babacar, xaaral, këyit bëgg naa ñu taxaw ci, Lamine. Parce que ñaanum këyit yombul. Ñun xam nañ la yow. Du déjà duñu werante say mbir. Ñuy wax ci wàllu këyit, xale yu bari ñi ngi États-Unis, surtout Amérique, citizen Amérique. Kon donc bëgg naa nga leeral bu baax a baax ci ndomba gi pour wàllu këyit ñi ko soxla.
Kii ñi nekk bitim réew xam nañ ko. Ñi nekk bitim réew di seetaan sama interview, bari na ci ñoo xam ne buñ gisee ndomb gi ñoom danañ ko xam. Mënuma ko nag jox koo xam ne dangaa toog fi nga toog, lijjanti woo këyit, déposé woo, defoo dara, nga ne këyit rek laa bëgg.
Foog am kuy va et vient ak avocat.
Kooku moom boo doon takk ndomb gi 20 ans tamit mënoo am këyit. Ndax boo bëggee këyit da ngay déposé.
D'accord.
Waaw, def effort déposé. Su ko defee boo déposé nga doog a am ndomb gi, dana tax maanaam ndomb gi dana la permettre pour nga mën a jot këyit bi ci nu mu gën a gaawee.
D'accord.
Waaye nag ne fi nga ne na këyit laa bëgg rek te defoo benn effort, kooku boo doon takk ndomb gi tamit wax dëgg Yàlla mënoo am këyit.
D'accord.
Waaw, danay dox ci mbiram wërsëg tamit. Képp ku ko jëfandikoo sa buntu wërsëg dana yokk bu baax a baax a baax. Yàlla dana la may ay teraanga yu fasanti ko.
Macha Allah, ñu ñëw ci beneen bi.
Bii tàkkatit ci lay dox.
Waaw, loolu nag ci laa bëgg ñu taxaw ci. Mbokk yi, yéen ñuy seetaan, mbirum takk til, tilum fetal yombul ci ñu koy liggéey parce que liggéey bi yombul. Mais takk til ñun xam nañ la ba tey ñu joxewaat preuve. Mais takk til bi dama bëgg nga leeral ko, mooy tulu fetal, maanaam boo ko takkee balu fetal du la dugg, n'est-ce pas? Mais bëgg nañu xam liggéey bi ak li tax yombul ak ban coono ngeen ci daj ba tax yombul.
20 fan ak
Parce que dégg nañ la nga ne mun ngaa wër 100 sëriñ doo gis ko ko liggéey.
21 fan ci laa koy liggéey.
La ilaha
21 fan yi jàpp na juróom-ñaari asamaan, juróom-ñaari suuf, juróom-ñaari bés. Lépp lu nekk ci kaw suuf, dégg nga, mënu ci yow dara, mënu laa dóor mu dugg, mënu laa jam mu dugg, mënu laa fetal mu dugg. Lépp lu nekk ci kaw asamaan loo xam ne mi ngi wàcceekoo ci kaw asamaan ci jëm si ci diggante asamaan suuf, mënu ci yow dara. Lépp lu nekk ci wàllaaw suuf mooy mënu ci yow dara. Loolu ci lañ koy jàpp, maanaam loolu moom moo jàpp àdduna.
Moo jàpp.
Juróom-ñaari asamaan, juróom-ñaari suuf, juróom-ñaari bés. Su ko defee nag ak leneen yi nga koy booleeg xam suñu xam-xam baatin bi nga ko booleeg di ko liggéey. Kii Moustapha Niass 2012 dooroon nañ ko ci bala fetal tàkkut.
Président assemblée woon. Moustapha Niass 2012.
2012 ci temps wote Ablaye Wade yi, troisième candidat bi. Roosé woon nañ ko bal tàkkut. Ndomb gii la xamoon. Kooku moom amu ci lenn lu ma ciy ragal.
Mais Foo jëlee secret bi?
képp ku ko soxla. Ah, secret bi ci ay mag rek.
Waaw, ci ay mag, boo ko tudd tur wi.
Ci ay mag, du ma tudd tur. Mais jëlee nañ ko ci ay wàllu yu Yàlla kamaal yoo xam ne tey jii buñ la ko waxoon danga naan déedéet kay.
Kon takkitil
noo mën a def ba jotee fa lii.
Kon takkitil bokkul ak tulu paaka, bokkuñu.
Dale ay paaka la, jaasi la, weñ la, fetal la. Yooyu yëpp la boole.
D'accord.
Ku la jam paaka du dugg, ku la caw jaasi du dugg, ku la jam weñ du dugg, ku la tiré bal du tàkk.
D'accord, ok. Mu nekk nombre yi ñi ko soxla, je pense que numéro yi mooy affiché ci ba waxul nag koo xam ne da ngay def lu jubati de, waxoo loolu de.
Déedéet, jubadi moom bokkul moom. Képp koo xamante ni daal ak
takk ko pour bëgg a agressé nit wala dajji yëfu jàmbur.
Ak ndëng moo la tax nga di ko wut. Bul egsi. Boo egsee tamit man danaa xam ndax yow ci ak njub nga nekk wala nekkoo ci ak njub, ndax man sëriñ laa.
Dëgg la.
Waaw, sëriñ bu nit ñëwee ci moom war naa xam kii ban façon la ak ban comportement la am ak ndax tegunoo ci yoon wala teguwut ci yoon.
Laa ilaaha Wax nga dëgg de, waaw.
Loolu sëriñ war na ko mën a xam. Fekkee am nga xam-xam. Waaw, kon képp ku fi ñëw tamit kañ koy jox yaa xam boo doon jubadi tamit bu la neexee ñëwal.
D'accord.
Boo ñëwee tamit Bu fekkee nga nekk nit ku jubadi tamit, du tax nga jot ci.
D'accord, pour ñu gàttal balaa émission bi di jeex, li des ci minute bi ya bëreetul. Ñu parce que war nañu waxtaan actualité, tëj émission bi. Xobu poftan yi, bëgg naa nga ñëw ci ak li nga xam ni moom nga def ci biteel bi, yëkkati ko, ndax pour ñi lay seetaan gis li nga teg lan la, ndax yaa ne da ngay wone preuve. Biteel bi yaa ngi ci bind téere, def ci ay alxuraan, dugal ci biir, tëj ko. Noob la wala lan la?
Biteel bi mbiram noob la.
Laa ilaha illallah.
Képp koo xamante nii, dégg nga, danga xam soxna nangulu la dara, ñëwal ci Sëriñ Babacar Sarr. Képp koo xamante ni dangaa bëgg takk soxna, soxna sa bañ, ñëwal ci Sëriñ Babacar Sarr. Ba ci xattaa sax ñaar ñoo xam ne dañoo nekk bëggante, kenn ki bëgg te kenn ki bëggul, boo ñëwee Sëriñ Babacar Sarr, incha Allah dana la bëgg ci lu gaaw.
Mu leer ne la da koy takk.
Maa ngi koy def ci ñetti étape: buntu géej, buntu robinet, buntu teen. Yooyu ci lañ koy suul.
Maanaam fuy tooy.
Nekkul benn biteel bi kese.
Fuy tooy.
Dañ ko liggéey ñetti yoon, boole koog meewu nag wala meewu bëy, nga suul ko fuy tooy. Bu xasee way, jeex na. Yow mil xiyaama la ñuy tàqale.
Ilaha illallah.
Yow mil xiyaam moo la ñuy tàqale, ndax dañ ko jàpp, dégg nga, si zuyni li naas yi, jàpp nañ ko ci wa alxayta xalayka mahabbatan minni, jàpp nañ ko zuyni la sina kafaru, jàpp nañ ko ci wa asina fi naasi bi hajji yettik rijaalan ala kulli daamiran yettiina min kulli fajjin xamiqin. Kooku woote la, day ñëw for force.
Oh.
Bañ ñëw, nangu ñëw.
Bañ ñëw, nangu ñëw.
Nangu ñëw.
Mais ci kaw nopp bi it ba tey da ngay joxe preuve, joxoo ko kuy caaxaan wala koo xam ne da nga bëgg a jël doomi jàmbur pour foo ko woo mu fekk la fa.
Waaye mooy Man borom xam-xam la.
Loolu bàkkaar la de.
Képp ku ñëw, man xam naa yow ci ban yoon nga tegu, ndax nit ku jub nga wala doo nit ku jub, ndax da ngay tappaleem tappale woo.
Mais bu dee tubaab nag, parce que nee nañ jàpp tubaab yombul.
Tubaab a gën a neex a jàpp. Man damay dégg ñu ne jàpp tubaab yombul. Ma ne ñiy wax ne jàpp tubaab yombul, ñooñu amuñu xam-xam. Man si sama gis ci tubaab moo gën a neex a jàpp, ndax tubaab du def benn effort pour ut mystique.
Déedéet.
Yow africain bi, yow sénégalais bi, foo toll yaa ngi ut lu lay aar, lu lay musal, lu lay kii. Kon kay wax dëgg Yàlla, tubaab ba gën a neex a jàpp.
Maanaam ci mbirum noob daal, mais defoo noob boo xam ne lu nit di lekk la, ñu naan ko bu fanaanee deeg yooyu.
Non, man sama Lii daal, lii es boo ñëwee, ku képp ku ko soxla, mën naa laa may benn sax, nga essayé nga xool.
Bii lu ñuy suul fuy tooy la. Waaw, man su may dem di nga ma ci may benn.
Nga essayé nga xool. Incha Allah bu soobee Yàlla Da nga ci am sa bànneex bu soobee Yàlla.
laa bëgg a nopp. Léegi ñu résumé mu gaaw, ñu ñëw ci poftan yi nga xam ne yaa ngi ko teg. Xobu poftan yi pour lan la?
Xobi poftan yi kii pour wàllu alal la. Képp koo xamante ni bëgg ngaa yore teraanga yu dëppook jamono, yoral xobi poftan yi. Bu fekkee bëgg ngaa bokk ci borom waruwaay yi, borom 4x4 yi, borom étage yi, borom immeuble yi, borom millions yi, milliardaires yi, yoral xobi poftan yii. Lii xam nga, lii gis nga ko. Dañ koo liggéey.
Ñun ne ci immeuble lañ la immeuble lañ la fekk.
fekk. Yi kese kese Am na mbind.
Waaw.
Voilà, mbind moomu nag la ca ne nag duñ ko wax, waaye képp koo xamante ni Yàlla dimbale na la ba Yàlla dimbale na la rek laa wax. Ba nga am xobi fofton yii, da nga wax ne lii sëñ Babacar su ma yëgoon gaaw koo am. Ndax jàpp nañ ko ci yu fasanti koo daal. Jàpp nañ ko siru dunya, jàpp nañ ko, dégg nga, ci siru xarnay ñi, jàpp nañ ko, dégg nga, ci siru kursi yu kabir. Yooyu yëpp ay xeetu nu alal la ak wërsëg lay doxal.
Ak ubbeeku.
Waaw, ak ubbeeku.
Maanaam ubbeeku daal la xob looloo ko tax a jóg, koo xam ne dafa tëju mënut a am dara.
Incha Allah, képp ku ko sangoo da nga wax ne su ma yëgoon gaa koo am. Boo tëju woon 30 ans ci gannaaw tamit, Yàlla dana la déclencher léegi.
D'accord, ok. Léegi avant ñu ci actualité, tëj émission bi, nga ñu baal ma rek Lamine, dama gis feuille yi, pour lan la? Parce que yaa ngi ko def ay mbindum alxuraan, mais bëgguñu nga wane ko parce que tey réew mi dafa doy waar, parce que dañ lay faral di laaj nga naan ñaankat yi dañoo xaw a doy waar.
Waaw, feuille yi liñ ciy wane. Ci mbirum kaaraange ci lay dox.
Gis nga, ma ngi koy wane de, ndeysaan.
Waaw, maanaam mbir yi da ngay wone moom xam-xam dañ koy wone.
Dëgg la.
Maa ngi dégg gars yi ñu naan xam-xam baatim la, kenn du ko wone ak nangam sax, mais yooyu yëpp ay wax la rek. Xam-xam nga xam ne yow lii xam-xam la, wone bi yàqul ci dara.
Secret bi kenn mënu koo sàcc.
Waaw, kenn mënu koo tiire ku dul yow. Waaw, kii képp ku ko sangoo, Yàlla dana def ci yow kaaraange. Bu liggéey nekkoon ci yow, liggéey bi dana dañ. Bu fekkoon ne ba tey dañ laa sànni korto, wala ñi njabar la, wala ñi boole laa comme ngelaw, wala ñi boole laa, dégg nga, pexe noonu yu fasantikoo daal, boo ko jëfandikoo, incha Allah Yàlla dana la defe teggi la sa gàllankoor yooyu yëpp.
D'accord.
Guddi nag lañ koy sangoo, kenn du ko sangoo bëccëg.
Waaw.
Mais duñ ko sangoo ci toilette.
Toilette day moom ça dépend rek ak toilette ba.
Dëgg la.
Na mu daal di bindoo.
D'accord, ok.
Loolu la.
Léegi
su ko defee, bii moom it ci mbiram wërsëg ci lay dox. Bii képp ku ko jëfandikoo, incha Allah Yàlla dana la dénk wërsëg yoo xamante ni yu jéggi dayoo lay doon. Am am dana la yomb, teraanga dana la yomb. Boo nekkoon ci entreprise di fa liggéey, da nga say mbir dana dox a dox dox ba jaaxal la. Mën nañ sax yokkal sa soldu, sa salaire, wala ñu boole la ci directeur yi, maanaam dafay fal daal. Loolu moom it ci lay dox.
D'accord, xam-xam am na de. La ilaha illallah. D'accord, léegi bu am na loo xam ne nag bugguma nga laal ko, ndax man damaa amee sinusite. Waaye bi nga ko fi indee, bi nga ko fi càkk teg rek laa xam ne am na luy xeeñ. Mooy gis nañ la nga teg ñaari mbuus yoo xam ne yaa ngi ci def cuuraay, waaye balaa cuuraay yi dañoo gis nga jël benn silettement bind ci xaatim. Ñun mbaa duñu def dara Lamine yee te lii ci mbëri lañ ko daan gis ci wala ci koo xam ne day xëccoo dara, ci mbëri lañ ko daan gis. Benn silettement boo xam ne yaa ngi ko bind, mooy image yooyu ngeen di seen, nga def ci Alxuraan, leeral ñu lii lan la. Laa ilaaha illallaah.
Seulement bii daal, képp ku bëgg féetee kaw, nga xam ne kenn du la féetee suuf.
Dégg nga lii.
Yoral seulement bi. Yaa xam nga nekk mbër, yaa xam ngay xëccoo nguur, dégg nga, yaa xam ngay xëccoo entreprise, yaa xam lu mu mën a doon ci looy xëccoo, loolu da nga koy jot. Bu dee mbër la, képp ku ko sol da nga daan, kenn mënu laa daan ci kaw suuf. Nit war sa kaw, kooku Yàlla du ko bind. Bu dee ba tey politicien nga, képp ku ko sol da nga falu. Waaw, moo xam falu boo bëgg, waaye da nga falu moom. Yaa xam nga bëgg nekk président, wala nga bëgg nekk ci yenn poste yi, ministre yi. Lu mu ci mën di doon, loola da nga koy am. Dégg nga, bu dee entreprise la tamit, da nga dem ba nekk chefu entreprise bi. Loola bu dee ba tey maanaam yooyu yëpp sàkkuwoo ko, ndax da ngaa bëgg sol rek yow. Boo ko defee, incha Allah, Yàlla dana dénk wërsëg yu fasanti ko yoo xam ne du dagg.
Aywa, léegi silenement bi nag ca fin ba dana am luñ ca làmb, mooy ci diggante combat Reug Reug Sa Thiès. Mais cuuraay yi lan la? Parce que dañuy dégg turu cuuraay, mais bii du cuuraay yi nga xam ne moom la ñuy def ay nemmale du bu bëggoon nag. Après dinañ ko wane ci image yi, mooy ngeen di seen, waaye bu ko fi laalee man damay génn fii. Mais cuuraay yi pour lan la? Ak benn sunguf boo xam ne yaa ngi ko teg, sunguf bi nga ko fi tegee, ñi nekkoon fi ñëpp a daw génn salle bi.
Waaw, sunguf bi mooy liñ doon wax sànq rek ba tey, maanaam danay faj rab. Waaw, sunguf bi képp ku ko suuroo danay faj nit ñi ñuy tooñ. Xam nga dañ naan nit ñi ñuy tooñ amut, mais am na de.
Am na di.
Waaw, dafa am lu am la. Képp ku ko suuroo, incha Allah, nit ku ñuy tooñ du la jege, rab buy dugg doomu aadama du la jege, dégg nga, liggéey du la jàpp, ngelaw lu nekk ci sa biir yépp lay dagaase. Dégg nga, boo daan yaakaar muy tas, yooyu yëpp dafay teggeeku sa yaakaar, incha Allah.
Bu fekkee da nga ko teg maanaam di ci suuru rek.
Ci kaw suuf.
Day ibbi sa wërsëg, non seulement rab du la jàpp, seytaane ak ngelaw ak yooyu quoi.
Voilà, mu ngoog yooyu la, ndax jàpp nañ ko ci 21 dëkk. 20 dëkk yooyu ak benn bu ca nekk, da ngay dem ci armeel yi, nga fekk fa géejaan ak xalbotom ak soto, dégg nga, ak guy yooyu ba mat juróom-ñaari garab daal. Dégg nga, yenn yi si des jëru yeggali.
D'accord.
Su ko defee, yooyu lañ koy boolenteeg ak suñu xam-xam bi ñu yore. Ñu ngi yore benn kansu boo xamante ni ñu ngi koy wax Samsunu xaaf.
Samsunu xaaf.
Waaw, xam naa yaa ngi koy dégg si sëriñ si.
Bu baax.
Yooyu lañ koy booleeg yooyu, défendre la boo xamante ni kenn mënu koo.
Mais yaa ngi koy dégg ci sëriñ si, bokkul ak ay bagage am, bokkul ak bagage su sëriñ si ngeen di dégg nii de. D'accord, sunguf soosu nag, waaw.
Bii mbiram bayra la, danaa la ci may nga yóbbu ko, maanaam boo bëggee ay jigéen topp la rek.
Kooku booy dem may ma ci waay.
Waaw.
Dimbala ma ci. Loolu laay wër man ak Lamine mi toog. Xoolal kii di ree. Yéen a bëgg jigéen yéen.
Ñi topp la, bu fekkee jigéen ñi dañ laa woon gannaaw, nga bëgg jigéen ñi topp la.
Waaw.
Compal ci sunguf sii, boole ko xorom ak suukar, dem sangu nga xool.
May ma ci léegi ma yóbbaale.
Su fekkee ba tey maanaam dangaa nekk ci barabu liggéeyukaay te neexoo fa nit ña, nga soof leen lool. Waaw, ñi noonoo la, sompal ci sunguf si, dem sangu nga xool. Su fekkee ba tey maanaam dangaa nekk ba tey ci politique boo xam ne feeñoo fi daal.
Boo waxee kenn du la déglu.
Waaw, boo waxee Wala ñu naan moo soof, wala ñu naan dafa bëri wax, wala ñu ne, wala sax boo wootee kenn du ñëw, sompal si sunguf si, boole ko xorom, dem sangu nga xool.
safoo kenn.
Incha Allah liñ la ci wax nii yëpp da koy def daal.
Ba ci artistes yi way.
Artistes yi ci la gën a aay, parce que artistes yi.
Léeg-léeg nga gis artiste bu man de gis naa artiste bu fay fay yoo xam ne ay compte TikTok lañ mujj ibbi.
Artistes yi Artistes yi fi ñu toll, ñoom ñu ngi soxla mbooloo.
man.
Ñu ngi soxla pour mbooloo wuyu ci leen, ay góor, ay jigéen, jeunes yi.
Aliou Mayner moom na cee laal.
Gën a aay. Waaw, képp koo xamante ni daal artiste bu tëju nga wala artiste bu soxla mbooloo nga, seet si Serigne Babacar Sarr borom rawaan yi nga xool.
Aywa, jërëjëf mbokk yi, mu nekk Serigne Babacar Sarr complet. Ndax gis ngeen li ñu leen doon wax ci début émission bi, lépp lu muy wax avant ñëw ci actualité, ndax fa lay tëjee émission bi, lépp lu muy wax rek day wane preuve. Dégg ngeen li wax ci wàllu kayit, dégg ngeen li mu wax ci wàllu ubbeeku, wërsëg, ala lépp rek dafa wane preuve yi nopp lépp. Donc ci li ñuy ñëw rek mooy gis nga actualité li fi xew. Combat Reug Reug Sa Thiès bi. Gis nga wane ci la ñuy jaaree, parce que wane nga léegi benn silettement. Nga wax ci wàllu ñoom ñaar, nan nga leen gisee ak victoire bi fan la féete? Lan nga gis si ñoom ñaar? Parce que mystique dafa feeñ dëgg-dëgg ci combat ba, ay xeex am ci jàkkaarloo mujj bi sax jotul am. Seen open press bi démb. Lan nga gis si ñaari combat, ñaari mbër yi?
Li ma ci gis, ñoom ñaar kenn ku nekk na nga def attention.
Ci naka?
Ndax kenn mënu sa morom. Waaw, ci ñoom ñaar li ma ci gis, kenn ku nekk defal attention, bul yaakaar ne yaa man sa morom, ndax ñaar ñu yem lañ.
Maanaam fi nga waxee, kenn bañ a bew ci wàllu galaaj. Kenn bañ a bew ci boppam daal.
Kenn bañ a beew ci wàllu gàllaaj, ndax mënantiwuñ ci wàllu gàllaaj ci jamono jii ba fi ñu toll nii, mënantiwuñ ci wàllu gàllaaj. Kenn diminué gu ci morom ki ci wàllu gàllaaj amagul. Ci sama gis-gis ak sama xam-xam li ma won ak samay rawaan mooy Sa Thiès na def attention, Reug Reug na def attention. Sa Thiès diminué gul Reug Reug ci gàllaaj, Reug Reug diminué gul Sa Thiès ci gàllaaj.
Kon daal maanaam balance bi day balancé wu rek, affaire yi féetewul fenn.
Waaw, li ci kanam nag mën naa am changement ndax des na. Waaw, des na.
Fii ak ñaari fan lu ne xaj na.
Li ci mën a xew daal, ñoom ñi may dégg. Bu fekkee Yàlla dimbale na leen bañ jokkoo ak Serigne Babacar Sarr ba ku ci njëkk a jot ci seulement bi moom yaay daan.
Laay laay li laa. Kon yow pare nga fi mu ne nii yow pour jàppale ñaari mbër yi dimanche, kenn ku nekk pare nga jàppale ko ba jàppale ko mu jàpp.
Kenn ku ma ci njëkk a gis rek, seulement bi bu mu la ko joxee yaay daan. Loolu moo amul sax ma.
Booy génneel ma silenement bi après.
Waaw.
Na nga génne silenement bi joxe Sa Thiès ak Reug Reug.
Ku ma ci njëkk a gis ci ñoom ñaar.
Ay mbokkam génne ñu ngeen miniature ko.
Seulement bi boo ci jotee yaay daan. Waxuma ko ngir pour ñu ñëw ci man, waxuma ko ngir pour bàkku, mais xam-xam bi moo fi nekk.
Mais est-ce que silenement bi daan nga ko jox ay mbër yu mag yu ñuy bañ a tudd?
Bu baax, bu baax, bu baax. Jox naa ko fi ay mbër géejaway gii, benn mbër boo xam ne dafa jàppoon di fagaagal nit ñi rek, du ma ko tudd nag, waaye xam nga ko, jël na fi sax roi des arènes. Foofu laa yem nag. moom seulement bi foofu nag laa yem.
Laa illa
Waaw, waaye nag dafa mujj ñàkk seulement bi ndax dañ koo sàcc ci moom.
Ah, lu tax ñëwaatul tam xam fi nga dëkk?
Waaw, lu tax ñëwaatu, dafa ñëw, ma laaj ko la ma ko laaj, dégg nga, nangu ko joxe, looloo ñu tàqale man ak moom.
D'accord, aywa, léegi dernière question bi, Ousmane Sonko le 16 mars lañ ko woowaat. Ndaw ñi wax nga léegi ci wàllu kaaraange moom côté bi gis nañ ne ba léegi nguur gi bàyyiwu ko. Wax dëgg Yàlla, ay waay waay, ñun sonn nañ ci. Lan, sëñ Babacar, lan nga ñu mën a dimbale, lan nga mën a wax ci projet bi le 16 mars?
Projet bi le 16 mars.
Le 16 mars la de, te xamuñu lan lañ ci wundu.
Ousmane Sonko dana am ndam incha Allah. Kenn du ko tëj kaso, kenn du ko yóbbu fenn. Lii moom sama xam-xam won na ma ko. Jàmm rek lay am te dana nekk président incha Allah 2024.
Eh waay.
Kenn mënu ko nekk président, Yàlla def na ko ba pare.
Candidature am kenn du ko puus.
Deltu gannaaw mënuñ ko, Yàlla rek ko mën, te Yàlla def na li mu dogal, na li muy dogal ba noppi. Président, dégg nga, 2024 Ousmane Sonko la.
Pexe yi ñu koy lalal yëpp, yow gisoo ci dara maanaam ba ngay.
Amul lenn lu ko mën a sottil. Bu yeboo ñu noppalu, muy Macky Sall muy ñu topp ci moom ak ñëpp a yem, nañ noppalu seeni pexe. Seeni pexe Yàlla sottilu ko. Bu ko sottiloon, bu ko doon ainsi waxatuñ ko.
Laa ilaha Maanaam mbiru Yàlla daal sotti na.
illallah. Seeni pexe. Yàlla namm na lam namm ba pare, doomu aadama mënu koo dindi. Yàlla namm na lam namm ba pare, doomu aadama mënu koo dindi. Wala yoxiduha xebsuma woo aliyu azim. Dogal na li muy dogal ba pare, amul kenn ku ko koo ab jaam boo xam ne mën nga koo teggi.
Borom siis baaraam yi loo ci wax? Ndax nee na ku am siis baaraam la soxla, te nee nga ci suuf am na loo ñu wax nga jaaraat ci sëñ Modou Kara da moo ko wax fan yi jamono jiñ toll nii.
Waaw, siis baaraam de man gis naa ko ko am, waaye nag ñi koy wax ne dañ koo soxla yooyu ñooyu ñëpp, ci sama gis-gis ak sama xam-xam mooy mystique la.
Laa ilaha illallah.
Képp waaw, siis baaraam moom képp ku koy laaj xam na leneen loo ci bëgg lu dul loolu. Waaw, loolu daal laa ci xam man.
Lan ngay tàggoo?
Waa, li may tàggoo mooy liñ fi wax yëpp dégg nañ ko. Ku naan man kenn mënu maa ñaanal, wala dem naa barab sàngam, wala dem naa barab sàngam, sama affaire doxut, seet sil Sëriñ Babacar Sarr, incha Allah. Boo ñëwee, Yàlla dana la fajal sa soxla bu baax, danaa la booleeg sama rawaan yi, sa soxla faju ci nu mu gën a gaawee. Ndax kat kullu nafsin saa'iqatul mawti, waxoon naa ko, kullil xaqi walaw kaani. Dégg nga, ab jullit day ragal Yàlla, ab jullit war naa sóoraale ëllëgëm, xam ne saxut fi, daf fiy jógee. Kon nag loolu lépp looy liggéey wala looy def lu nekk, war naa nekk lu leer, loo man nga def ko, li nga mënul nga bàyyi. Ñu ngi leen ñu ñaanal, yal na Yàlla yëkkati site bi.
Amiin.
Fi ngeen bëgg yegg yëpp, yal na leen fi Yàlla yeggale. Yàlla defal leen tawfeex taysiir. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, mu nekkoon Serigne Babacar Sarr fii ci Parcelles Assainies, fi nga xam ne am na base Parcelle cabinet, Parcelles Assainies boolu police Parcelles Assainies am na fa base, am na fa cabinet. Waaye am na cabinet yi fii nga xam ne moom mooy Kër Massar. Yéen ñi dëkkee Kër Massar ci côté Jolof Chicken bi, incha Allahu taala. Li ci njëkk am solo nag mooy man moom damay wax fi ma far, man Sa Thiès laa faral. Sa Thiès, ñëwal nga jël si silettement bi. Combat bi ñun ñëpp yow la ñu faral, ndax dañoo daan suñu mbërëb.
Bu ñëwee am ndam de.
Sa Thiès, kaay jël si silettement bi, man maa ko wax.
Bu ñëwee am.
Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.